Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala sayyidi almursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ni moom moo tudd Wartilil Qur'ana Tartila, di jotaay boo xam ne dañ ciy jàngat règle yi nga xamante ne ci la njànginum Alquran war a tege. Ngeen mën ko suivre incha Allah ci ahlulquran.com wala compte YouTube Ahlul Quran wala compte YouTube bi tudd La Maison du Coran. Yooyu yëpp incha Allah di ngeen ci mën a toppe jotaay yi ak yeneen yu am solo. Sunu jotaayu tey nag ñu war a door incha Allah ci jàngat téere boobu yi nga xam ni mooy téere Tuhfatul Atfal. Te jotaay bi passé ni ngeen ko gise woon, ñu doon jàngat ki ko bind ci aw turam, waaye fu mu dëkkoon, ñenn ci ñim jànge ak lenn ci am mbindam, ak man at mooy mi nga xam ni wér na ne dund na ba ci at moomu, ànd ak ni mënuñoo dogu ci moomee la génn àdduna wala meneen. Ginnaaw loolu kon sunu jotaayu tey incha Allah dañ ci door téere bi, di sukkandiku ci sunu borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu tawfiqal ñu ci leeral sunu ay kàddu, waaye tamit dëgëral lañu sunum xel ba li ñuy wax lépp leer naññ, te bu leeree defal ñu tawfiq ba ñun ñëpp mën koo jëfee jamono bi ñuy jàng Alquran. Cheikh Suleymaan al-Jamzuri rahimahullah ci téere bi kon buntu bi njëkk ak laytaay la, ab muqaddima la, mu wax ci bayti yi nga xam ni ñu ngi koy waaj a wax, tàmbale ci yaqulu raji rahmatil ghafuri dawman Sulaymanu huwa aljamzuri alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Ñu gis ni moom Cheikh Souleymane ci njalbeen dafa présenté boppam, moom mi wax ni yaqulu, mi ngi wax, yani mi ngi bind ak la mi ngi taalif, raji rahmatil ghafuri, jaam bi nga xam ni dafa yaakaar yërmande borom bi subhanahu wa taala, dawman faw, borom bi nga xam ni mooy borom yërmande ji faw, waaye mooy borom njëggal li faw. Jàmbo bi mooy Suleymaanu huwa aljamzuri. Suleymaan mooy aw turam, huwa aljamzuri, yani mooy Cheikh Souleymane ma dëkkoon ci dëkk bi ñuy wax aljamzur. Ndax bi moon ci Souleymane ji kese, Yàlla mën naa dogal ñu dajeek yeneeni Souleymane yoo xamante ne ay borom xam-xam lañ nekk sax, mën naa am ci ay borom xam-xam ci wàll gii muy wax moom, waaye mu préciser indi aw dàkkantalam wala delloo boppam ci dëkkam pour ñu gën koo ràññee, gën a xam Cheikh Souleymane moom mi ñuy wax mooy kan. Kon dawman Souleymane huwa al-Jamzuri, yaani Cheikh Souleymane al-Jamzuri moom ci boppam moo doon présenté boppam, wax aw turam, waaye wax tamit fu mu dëkk. Ginnaaw ba mu teg ci sant Yàlla, alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Alhamdulillahi, cant ñel na borom bi subhanahu wa taala, di ko sant, di ko màggal, di ko kañ moom borom bi subhanahu wa taala ci ab dayoom. Musalliyan ala Muhammadin, musalliyan di julli, ala Muhammad. Asalaatu ala nabi nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu dee ci jaam la jóge, mooy jaam boobu day ñaanal borom bi, day ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yokk ko yërmande waaye gën koo màggal. Moo tax bu ne musalliyan ala Muhammad, yaani muy ñaanal suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci borom subhanahu wa taala, Yàlla gën koo yokk yërmande, gën koo yokk ak màgg, gën koo yokk gépp may goo xamante ni mas na ko may. Ala Muhammadin wa alihi, ñaan googi mu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi koy ñaanalaale ak njabootam. Njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy waa këram, comme ni nga xam ni saxaaba yi, maanaam borom xam-xam yi firee nañ ko noonu, alu bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na ci borom xam ñu ni gën naa yaatu loolu, maanaam njabootu yonent bi moom ñëpp dañ ciy dugg, maanaam jullit ñëpp.
Ndax kenn ku nekk yonent bi daa taxaw taxawaayu baay ci yow ab julit. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kon loolu lay firndeel ni ñi nga xam ne gën nañoo yaatal wa alihi ba dugal ci képp ku dib julit, manees na cee, mën nañ cee dugg. Wa man tala, wa man tala, yani wattabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñaan gi ma ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko alu bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy ñaanal tamit képp koo xam ni topp na yonent bi ak njabootam ci njub ba keroog bisu penc di taxaw. Wa man tala. Kon dañuy gis ni baytub ñaareel boobu sant na ci Yàlla, julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñaanal na ko xéewal ak mucc, ñaanalaale ko ñi nga xam ne ñëpp ñaanal na leen ko ci baytu boobu. Mu ni wa baadu, hada nadmu lil muridi fi nnuuni wattanwini walmuduudi. Baytu boobu nag mu présenté ci, wala mu tàmbali cee présenté téere bi ak lim ci jàngale. Mu ne wa baad, ginnaaw ba, hada nadmu, way wii, téere bii nga xam ne ay way la, lil muridi, ñeel na ki bëgg a xam wala ki bëgg am xam-xam, fi nuuni wa tanwini wal muduudi, ci atteg nuun ci Alquran, moo xam dafa sukun te tanwin day dugg ci biir, wala dafa shadda, wa tanwin wal muduud, ak attey xëcc ci Alquran. La shakka ni nuun, ni ma ko junj sànq, bu sukuunee day am ay atte, waaye tamit bu shadda day am ay atte. Tanwin tamit di ñaari maska, moo xam ñaari maskay kaw la, wala ñaari maskay suuf, wala ñaari maskay lonk, moom it dafa am ay atte ci Alquran, bokk ko ak nuun gu sukun. Wal muduudi, ak atte xëcc. Xëcc moom it dafa nekk atte bunt bi nga xam ne bokk na ci bunt yi gën a yaatu ci Alquran. Ndax damay faral di wax ne ci sama njàngat, ginnaaw li ñuy tudde maxaarijul xuruuf ak sifaatul xuruuf, daanaka buntub almadd moo ëpp lum rot ci Alquran. Maxaarijul xuruuf moom, xaraf wu nekk am na maxraj, kon xaraf wu nekk rek da koy concerné. Sifaatul xuruuf tamit, xaraf wu nekk am na ay melokaan, lu mu néew néew day toll ci juróom. Kon buntu boobu it day concerné xaraf wu nekk. Waaye buñ ci jógee, daanaka dañuy seetlu ne bunt bi ëpp lu mu ñëw ci Alquran mooy buntub xëcc. Ndax néew na ci Alquran nga jàng ñaari baat ak ñett te àggoo ci xëcc, ak xeetu xëcc bu mën a doon nag. Ci basmala, boo tàmbalee ci basmala, nga ne bismillahi, laam gi ci lafdul jalal des koo xëcc. Arrahmani, miim googu des koo xëcc. Arrahimi kadalika, xaa gi des koo xëcc. Fatiha noonu, alhamdulillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin, baatu alamin ñaari xëcc nga fa. Te ñaari xëcc yooyu yëpp, bu dee da ngaa taxaw ci jeexantalu aaya bi, duñu bokk nu ñu tudd, duñu bokk atte. Kadalika aaya boo jël ci Alquran wala saar boo jël ci Alquran rek, dina jafe lool nga jàng ñaari baat ñett te agsi woo ci xëcc. Kon bunt bu yaatu la ci biir Alquran. Moo tax it Cheikh Souleymane al Jamzuri rahimahullah buntan na ko ci téere bi, jàngale ko, yaatal ci bu baax a baax. Ñetti wala ñaari mawdu yooyu mu tudd nag, ndax dana fi nuun wa tanwin wal mudud. Ñaar yooyu mu tudd wala ñetti yooyu, du moom képp la jàngale ci téere bi, waaye da leen tudd ñoom ñu wóotal fii ci des, ndax junj naa ci sunu jotaay bu njëkk ni jàngale na fi ahkaamul miim as-saakina, jàngale na fi lu mel ni mithlayni mutaqaaribayni mutajaanisayni ak yeneen. Kon daa tudd yi, mu fi mu taxawal yeneen yi ci des, waaye am na yeneen yoo xamante ni jàngale na ko fi, ànd ak ni nag du bunti tajwid yépp la fi jàngale. Am na yeneen bunt yoo xamante ni mën naa am dinañ ko gis ci yeneen téere yi ci nga, waaye yi ëpp solo daal jàngale na ko fi, ndax it ilmu tajwid ay buntam bariwul. Ilmu tajwid ay buntam bariwul. Mu ni sammaytuhu bi tuxfat al atfaali An cheikhina almihiyi dil kamali. Sammaytuhu, tudde naa téere bi, nazmu bi tudde naa ko bi tuxfatul atfal. Tuxfatul atfal, tuxfa nag ci arab mooy hadiya thamina, cadeau bu riche la ñuy wax tuxfa. Kon téere bi daf ko def cadeau jox ko al atfal. Baatu al atfal nag ñaari maana am na ci. Maanaam al atfal, yaani ñi nga xamante ni seeni at bareegul, kon ñoom la ko taalifal bu dee ci maana moom. Wala maanaam al mubtadi'uuna fi ilmi tajwid, maanaam ñi nga xam ni dañuy door njàngum tajwid, kon ñooñu ay xale lañ ci fànn gi ak nu seen at mën a toll. Te maanaam moom mii nag mooy mim ko jox moom ci chara bi nga xam ne moom la chara téere bi. Bu ñu delloo ci charaam ba ma junjoon ci sunu jotaay bu njëkk ni chara na ci téere bi. Kon baatu al atfal, tuhfatul atfal, maanaam mi nga xam ni moo gën a dëppoog wax ji te di maanaam mi mu ko jox mooy tuhfatul al atfal, mooy al mubtadi'uuna fi ilmi tajwid. Kon tuhfatul atfal yaani téere la boo xam daf koo jàng mu nekk téere door ci jàng ilmu tajwid. Kay door nag noo ay atam mën a toll rek mën na caa doore, ndax daanaka mooy bunt bi wala bunt yi nga xam ni mooy buntu ilmu tajwid, jàngale na ko ci, waaye jàngale ko tamit ci système bu yomb boo xamante ni neex naa dégg. Kon sammaytuhu bi tuhfatil atfali an cheikhina almihiyi dil kamali. Ma jële ko ci sunu sëriñ ba dëkkoon mii ji ñu nag suñu jotaay bu njëkk bi may tudd ñenn ci sëriñam, tuddoon naa ci Cheikh Nuruddin Almihi. Nee na ci moom la ko jëlee. Lan la jële ci moom? Ñi sara Tuhfatul Atfal xaw nañ cee wuute tuuti. Am na ñu ne tur wi, maanaam turu téere bi, jëmmi baatu Tuhfatul Atfal la ko cheikh bi conseillé mu tudde noonu nazm bi. Am ñu ni déedéet, mi ngi ci jublu xam-xam bi, maanaam li mu bind ci téere bi ci xam-xam lépp mi ngi ko jànge ci Cheikh Nuruddin al Mihi. Ma bàyyi la waan xel ni mii ab dëkk la, kon Cheikh Nuruddin moo fa dëkkoon. Dhil kamali, moom ma nga xam ni ku mat la woon. Foofu tamit sharaka shara ñi shara téere bi xaw nañ fee wuute. Am na sax ci bindkat yi ñoo xam ni changé nañ baat bi, ndax alkamalu lillahi waxdahu la ñuy wax, maanaam mat ak mat, alkamalul mutlaq, mat goo xam ne amul dara lu ñuy wax ni lii bokk ci, Yàlla képp ko def. Kon am ñu gis ni baatu dil kamali xaw naa ne ko ëppal tuuti, nañ ko changé. Moo tax am na ci ñenn ñoo xamante ni dañuy changé baat bi di wax dil jamali. Waaye nag moom ci jëmmi boppam dil kamali la ko la bind. Ñaareel buñ delloo ci chara bi mu charaal boppam, mën naa am nam ko firee ci alkamalul mutlaq la gën a jege. Ñu koy jàppal ngant ci wàllu googu, ñaan borom bi mu jéggal ñu te jéggal ko. Waaye nag baat bi mënees na koo firee firi yu noo xamante ni day baax, ndax kamal mutlaq moom Yàllaa ko yeyoo, waaye nit mën naa am kamal nisbi, matuk nit. Maanaam am na lu ñuy wax matuk nit, nga xam ne nit ki bu fa àggee dañ naan nit ku mat la, jubluwuñ ci matuk Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xamante ni ñëw na ci téere yi xadis yi, mu ni góor ñi ñu baree bari mat nañ ci, kamula min arrijali kathiruun aw kama qaal, góor ñi ñu baree bare bare mat nañ ci. Mat googi yonent bi di juñ ci xadis bi du matuk Yàlla gi, waaye matuk nit la ci jublu. Am na ay critères yoo xamante ne buñ ko nattee ci góor, man nees naa wax ni góor gi dafa mat. Waaye tamit mu junj ni jigéen ñi ñi ci mat bari wuñu. Am ñu mu junj su ne Aïcha ak ñenn ñoo xam ne des leen lim ci baaraam. Kon bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjee ak mat ci ay nit, dañuy gis ni kooku matuk nit la ci, maanaam kamal nisbi. Kon dil kamal yi dañ koy delloo ci maanaa moomu, mu nekk maanaa mu wér, mooy Cheikh Nuruddin al Mihi mii nga xam ni moom la Cheikh Souleymane al Jamzuri di wax, ku mat la woon ci wàllu xam-xam bi mu yoroon, waaye ku mat la woon ci wàllu joxe ko ak jàngale ko. Kon dañu gis ni arju bihi an yanfaa wala sammaytuhu bi tuhfat al atfali an cheikhina al Mihi dil kamali. Baatu dil kamali maanaam moom moo ci gën a jub. Mu Wax ni: arju bihi an yanfaa tullaaba wal ajra wal qabula wal thawaaba. Arju bihi, bëgg naa, yaakaare naa ci téere bii ma bind ak xam-xam bi ma ciy jàngale, an yanfaa tullaaba, mu jariñ donga yi, ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ilmu tajwid. Maa ngi yaakaar sama borom jariñ leen ci téere bi. Alhamdulillahi rabbil alamin, yaakaaram googi borom bi subhanahu wa taala tasu ko, ndax téere la bu am njariñ ni ma ko junjee. Néew na réew mooy dem te doo fekk jàngkat alquran di ko fa yittewoo, waaye néew na tamit ci borom xam-xam yi, rawatina ci fànn gi, ñooy dem te gisoo ñu koy joxoñ ak di ci bàyyiloo xel nit ñi. Ñu bare bare tamit chara ko ni ma ko waxee woon. Kon junj na ni maa ngi ñaan borom subhanahu wa taala mu def ko muy njariñ ci donga yi nga xam ne dañuy sàkku xam-xamu ilmu tajwid, wal ajra wal qabula wa thawaba, di am yaakaar tamit mu nangul ma ko, fay ma ci te bindal ma ci yiwu bare bare bare. Mbokk yi, kon li moo nekkoon laytaayul téere bi. Incha Allah sunu jotaay bii di ñëw ñu ànd ak yéen nag ci bunt yi nga xamante ne ci la jàngale yenn règle ci ilmu tajwid. Ñu fàttali leen yéen a nga àndoon ak Abou Taha Mouhamed Alioune Guèye ci seen jotaay wa rattilil qur'ana tartila.